Asalaamaaleykum mbokki internet Baol TV, maa ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar, di leen jaajëfal. Maa ngi nii Grand Médine seet si ndaanaan champion. Dama koo bett nag, wallaay dama koo bett, di ko jéggalu, di jéggalu estafam. Xam nga damaa sonal mbëri, dama lay woo ne la foo nekk, dama laa soxla.
Bu ne nag maa bett, da nga naan dama ko agressé.
Jël si Alboury, Alboury demal te ñëw, sama xarit. Ah, di ko bàyyi mu nuyoo suñu mbokki internet yi à travers Baol TV. Di jaajëfal sama caméraman Abi, di jaajëfal képp ku ñuy suivre ci Baol TV. Maa ngi lay nuyu, di la ziar, Alboury.
Waaw, maa ngi lay fay, ah Pël.
Nga ne nu ma la def?
Tey da nga ma agressé, ñëw ba sama kër, jaay ma doole. Ah, may wax nga ne ma bul wax. Xaaral ma tàggu staff bi, nga ne ma amul dara, man ci staff bi laa bokk. Voilà, woote nañ nag, gars yi ne comme que xas nga ba ñëw. Voilà, mënatuñu si dara. Noonu la demee. Oh là là, di fay, di la fay encore ba biir kër mère Marème Faye.
Dégg nga loolu.
Tey foofu laa lay fay. Tabaski bi léegi bu ñëw. Te moo gaaw ci xar. Te damaa yor buum te aw ma xar.
Te ñaata xar nga soxla? Ali ñëw.
Non, donc fa xam nga man dama programme woon def social.
Kan yow?
Waaw, dama programme woon tabaski bi def ay social.
Sama xar reer na, Leer na ma.
Non. Non, da nga may déglu rek. Dama jëloon lépp teg ko ci Bercy bi. Loolu wax laa lay wax. Non, dama programme woon, voilà, bu ma demee Bercy ba ñëw commencé def ay social, jàpp si tabaski yi, mais à la fin sama projet yëpp dafa yàqu ndax waa Bercy.
Dañ laa trahir.
Dañ ma trahir, waa Super Étoile trahir ma. Waaw, donc dem comme que noonu la demee nag, dew ma Bercy, mais démb lekk naa persil.
Ah.
Dew ma Bercy.
Persil chinois wala la?
Persil, waaw, voilà, persil chinois laa lekk démb. Waaw, boo demul Bercy da ngay lekk persil. Daw ma Bercy waaye lekk naa persil.
Ci xam nga ne maa ngi buñ toogee du yomb, buñ toogee du yomb.
Oh là là.
Léegi dañuy ñëw tuuti ci carrière Alboury. Carrière Alboury, ñaata combat la Alboury am?
Waaw, comme d'hab rek, ñu ngi ci neuf. Waaw, neuf victoire, donc fa lañ toll.
Sans muñal.
Ah.
Neuf victoire sans muñal.
Waaw, déggaguñu ko moom, yàlla nañu ci yàlla musal. Donc nag maa ngi dégg gars yi naan Alboury daanu naag daanuwul. Sama premier combat daanu naag daanu. Sama premier combat dama dóor sawaay, dama ko daw kor ko, dóor ko ci nam ko, njoos ko ñaari yoon, sawaay rëpp këppu. Si laa jóg, mu daw paquet ma, daw ak man, daan ma, ñu jox ko victoire, mu dem. Ma def sama recours premier jour, deuxième jour ñu jox ma sama victoire.
Kan la woon kooku?
Boy Fall.
Boy Fall. Mais gars yi, ah, gars yi image boobu lañ gis ne da nga daan sa premier combat.
Voilà, donc loolu lañ gis, man dama leen koy may. Donc man Boo demee CNG, victoire Alboury moo fa nekk.
Du coup loolu la gars yi gis quoi.
Ba tey Voilà, ci këyit.
Ci këyit. Mais moom ci géew gi victoire am moo ko.
Victoire am, mais dama def lendemain bi def sama recours, ñu jox ma sama victoire.
D'accord, durant Alboury doon bëre mu yàgg lool, macha Allah, nga doon daanaan nag, def lu nekk, kenn dégguloon Alboury. Mun nañ ne Alboury ñu ngi ko déggee ci Zal Ndingler. Lan moo waraloon ñàkk dégg bi? Alboury saf xorom bi da koo dencoon. Xam nga Sénégal dafa stress bi maanaam dafa bëri, te instant bi buñ gisee ko leen koy bëgg, dañ koy bëgg. Lan moo waraloon Alboury dëxëñu li nga doon xaar? Da ngaa dafa am loo doon togg.
Noonu la demee. Man bëri naa, bëree fii, bëree fii, sama deuxième combat dugg ci àll bi, mbapat, dem defi lu nekk, xam nga. Donc mais Sénégal xamuñu kuy bëre di daan, ndax fii mënu ma fee def lu Balla Gaye deful, mënu ma fee def lu Modou Lo deful, mënu ma fee def lu Yékini deful, xam nga. Mais mun naa fee wax bu soobee Yàlla lu fi kenn waxul.
Comme lan?
Doo wër di wax rek, di yàq, di fen lu ne ma koy def, di wax rek. Xam nga man moom nee naa la li tax ma mën a may wax, damaa juddoo ci géer ñi, yaroo ci géwël yi, màggee ci maabo yi.
Waaw, lu dàkk neex.
Ah, neex plus neex nga ma bëgg a laaj. Ci gàttal.
Neex lu dàkk neex.
Xanaa ax de moo dàq neex moom ci ax gala. Ah, pour bu juum tamit neex de lu ko dàq moom xanaa.
Ah, dégg nga loolu.
Oh là là.
Mais Alboury, gars yëpp a ngi doon xaar Bercy nag, wax dëgg neex yàlla, ñëpp di réclamer ne Alboury na dem Bercy, na dem Bercy. Da nga doon mbalak, da nga doon ruubee, da nga doon wax ci réseaux sociaux yi pour say am di jàmm kontaan. Da nga bëggoon dem si sa biir xol, da nga bëggoon dem.
Non, man musuma voyage, musuma génn Sénégal. Donc Bercy bi nag amoon naa ci yaakaar, ah, mais donc démarche yi war defuma ko, ndax dama toog nii su média bi kee may wax di ruube, voilà.
Mais doon xaar pour ñu woo.
Voilà, mais woowuñu ma tamit. Man nag gëm naa ne bu ma defoon ay démarches yi ci war, mais tamit waaxu balaa neex nga xam fi nga jëm. Xaw ma fan porte laa mën a jaar ba dem carrément. Xam nga, en général ñu dem ñu bëri seen moyen bopp lañ demee. Voilà, mais amoon naa yaakaar nag, tegoon naa samay projet de, mais am na ñu ma sama dëkkaale yi tamit, xam naa loxo ngi ci. Non, da may déglu rek. Instant bi ñoom dama leen ne teel a wax, man su ma demee ba ñëw damay du ma neex a dëkkal.
Xam naa loolu la Dañoon ba dañ doon ban ma changé, xam naa peut-être, mais mënoon nañ ma bàyyi ma dem de.
Est-ce que dégg looloo tax?
Amoon naa fa, xajoon naa fa de.
Maanaam ay paroles yoo xamante ne moom nga tënkoon pour boo ñëwee moom ngay indi ay genre du coup ak.
Waaw, yooyu non, yooyu moom waaw, mi ngi woon ci man ay donc voilà. Je pense que ak peut-être non, loolu bu ma demoon ba ñëw dañuy xam ne man suppiku naa.
Jaab bi nag ak jaab bi.
Non, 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 yow man fu may dari diree sama valise biir aéroport, loolu ku ko attan ci réew mi, loolu kenn attan na ko xarit. Waaw, mais c'est dommage, ah, oh là là.
Non, démb ma gis la stade nag ngay yëngal, macha Allah. Ah, démb naka nga gisee làmb ji?
Non, démb làmb dafa dekki, ah, démb làmb ji dafa ba li gisoon Balla Gaye Modou Lo seen premier combat bi démb moo ñëwaat. Wax dëgg Yàlla, derby Pikine Parcelles, waa Parcelles ñëw ak doole, waa Pikine ñëw yëngal yëngal, xam nga affaire bi nice ambiance. Loolu moo ñu yóbboon làmb ak suñu frère Caatu Piol bi doon ci bëre. Ñu koy ñaanal tamit bu amaatee beneen combat, xam nga Yàlla defal ko ay ndami ndam. Bii mooy première défaite am. Voilà, donc nag loolu mënul ñàkk ci làmb, mook làmb ñoo ànd. Ñu koy wax xale la te waa Grand Médine bëgg nañ ko, waa Parcelles bëgg nañ ko. Bu beneen yoonatee mu gën a defaru, gën a jaayante, voilà.
Bonne erreur la bëri, xam nga ko.
Non, bëri na, def na li mu war a def yëpp, ah, man li ma gis.
Mbër boo tenté action benn jàllul, nga tenté ko ñaar jàllul, est-ce que doo ko bàyyi xool leneen?
Da ko daan tenté muy jàll, bu ko tenté jàllul nag loolu dañ ko koy may. Ah waaw, mais tamit la mook làmb la quoi, ku dul juum doo daanu. Mais doo si mënti dégg daal, man war naa bëre de.
Ci laa jëm bi.
Loolu dëgg la de, loolu dëgg la de, dëgg la de.
Loolu temps la de.
Waaw, damaa war a bëre de.
Léegi lan lañ la wax?
Ah waaw, mais ah Issa dégg naa ruux naa, ndax de seetaan naa benn interview am.
Issa Pouye.
Waaw, ruux na.
Da ngaa jàpp ne daa ruux.
Nee na.
Mais yow gars yi sax nee nañ bëgguñ combat boobu.
Waaw, man nit bëgguma ko. À la fin démb laa waxtaan ak sama njëgënaay, sama beneen njëgënaay bi ne ma bul jël kooku.
Yow kan nga war a jël ko?
Ah.
Koo war a jël?
Instant bi nii sama adversaire yi bari nañ ci làmb ji. Soq nga ñëw ñu bëri.
Ay waay ndaw sàmm.
Ah, daa daanu, man dama ci défaite la, ci défaite la jógee, ci victoire laa jógee.
Mu may la chance.
Voilà, na ñëw may ma chance, du may chance sax. Soq sama naataango la. Soq fu ñu taxawee amul lenn lu may jaay mu saf ma. Xam nga général bu faas, ñooñu ñëpp ay làmb lañ. Man mosuma am habitude di tudd ay mbër.
Ak a ñeme lu
Ay Siteu. Non, instant bi dama boo bëggee dégg dëgg.
Ban Siteu? Defal ndànk.
Boo bëggee dégg dëgg.
Ban Siteu?
Siteu bu mag.
Siteu daa ne ci contrat.
En tout cas daal man foofu laa teg sama bët te ñooñu laa bëgg a bëree. Man dama bëgg a bëree combat boo xam ne dañ naan kii Alboury day tey mu dee.
Te ñu rey ko.
Ndax gars yi gis nañ wax ju bari bi ak comédie bi ak genre détail yooyu, mais Yàlla xam ne ni li nekk ci man ci côté bëre waneegu ma ko. Bien vrai que maa ngi samay neuf combats, mais waneegu ma ko. Dama bëgg combat boo xam ne ñëpp dañ naan kii tey buñ ko jàppee dinañ ko noq ba mu duul.
Combat jànq.
Combat jànq.
Bu saf sap.
Combat gel bu sooy, combat boo xam ne sëñ bi.
Jànq comme yow.
Waaw, jànq boo xam ne combat bu vierge laa bëgg. Ñu kon ci la ñuy xam Ci la ñuy xam sama talent.
Da ngaa vierge yow. Yow da ngaa vierge.
Pardon, da nga saaga wala?
Damay laajte.
Waaw, mais Pël, maa ngi ci lu ma newoon ba tey de.
Noo fa am?
Association laver ranger, ci loolu laa ne. Donc damay sangu, raxas, denc ca vierge, voilà yow.
Mais nag dégg naa tay xale yi nag tamit ñu ngi kii quoi.
Donc nag maa ngi dégg ay demande d'amour moom, loolu moom wax dëgg Yàlla moom Du ma la ko weddil.
Ah bon?
Ay ñoom Ulay, ay ñoom Buri borom salon bi, ñoom ñëpp dañ ma baar de, mais donc nee naa leen dama xat, temps amul.
Temps amul.
Je pas du temps à perdre, donc non, aw ma temps. Mais nag loo ci mënti dégg nag, ah, bientôt ah.
Bientôt comme
Ndax fees naa de, sonn naa de.
Ah, yow it sonn nga.
Non, sonn naa de.
Xam nga Tapha Mbeur ne woon na sonn na.
Non, sonn naa de. Am ni mu choix moom dem na ba Koungheul, mais man sonn naa de.
Ah.
Man ma gestu de.
Nañ la dimbali.
Ñu ngeen di dox di ñàkk ñi yëpp ay xeetu sonn la yoo xam ne mënatuma. Ah mais.
Waa da ngay gént.
Waaw, mais léegi man lan laa def?
Da ngay gént wala géntoo?
Yàlla xam na ne Awa Jinne moo gën a fidèle ci sama gel yi ma mos a am yëpp. Moom ba mu jàppee ba tey bàyyiwul, te heure bu ma sonnee mu ñëw.
Yéen jinne bi daa Awa ngeen ko tuddee.
Awa Jinne tabarkàlla, baax tooy dafa mool de. Awa Jinne, man jëflante naa ak Awa Jinne, xam naa li ma la wax. Barki démb rek la géej sama néeg. Awa Jinne sa guddi oh.
Mbaa moo la yéen loo
Non, bu heure bu ma chargé mu déchargé ma.
Moom.
Kontaan naa ci moom de. Non, Awa Jinne bu ñëwuloon mu ñaaw de.
Da nga delloo ñu ko.
Awa Jinne, ñu ngi lay sant di la gërëm, fidèle nga trop, baax nga si man. Wax dëgg Yàlla, bu taxuloon yow dinaa dox ba si yàgg ma daanu de.
Nga ne këlëb.
Ma ne këlëb, Mais bu ma heure bu ma nekkee ci ay situation, nekk ci ay difficulté.
Mu génne la ci.
Waaw, da ngay toog ba xaaju guddi ba suuf sedd, ci sutura lay ñëw nag. Dama yeewu rek sa gën a xool rek, xam ne jaaroon na fi. Ah, awa jine, ñu ngi lay sant di la gërëm.
Waa léegi.
Moo ñu fi nekkal de, ñun mooy ñi nga xam ne xamaguñ dara.
Yéen ñi Yàlla toppewul dara.
Ñoom ñi nga xam ne Yàlla toppewuñu dara. Awa jinne moo ñu fi nekkal de. Sant nañ ko, gërëm nañ ko bu baax a baax a baax.
Ban jamono nga yëg sa bopp ci làmb?
Ah, donc man moom yàgg naa xam ne man làmb dama ciy lekk.
Mais ci ban moment nga yëg sa bopp? Sentir jàppale, sentir sa bopp ci làmb.
Donc sama septième combat, man ak Zal Ndingler bi, ci laa xam ne gars yi tamit ñu ngi may bàyyi xel. Ci laa gën a lépp lu ma doon def benn yokk ko, lépp lu ma jàppoon li nga xam ne lii àndul ak làmb ma bàyyi ko, xam nga, nekk sama bopp quoi, concentré
wu. Nag da nga ko war a def gars yi moom.
Non, Zal moom wax dëgg Yàlla ba génne sama carrière lu bari. Voilà, mais làmb la li sama kanam, Yàlla xam na ni daf fi jaaroon rek, mais li sama kanam mooy gën a métti tam te ci loolu laa gën a teg sama bët, ndax man couronne laa soxla si bi.
Mais Zo Technique moom nee na nangul victoire bi, nee na loolu erreur la quoi.
Pare naa ci kooku. Yàlla xam na ne yow li nga tudd Zal sax moo tax ma tudd ko. Pare naa ci kooku, pare naa ci ñi fi jaaroon, ñu ngi sama ginnaaw, man li sama kanam laay xool.
Maanaam kon Zo na mesurer ay.
Voilà, na moom fu mu ne nii ay waxi xale, xam nga du jeex. Day wax rek moom day wax rek.
Ay waxi xale la.
Voilà, am na combat, voilà, na nekk ci combat am quoi, te man mu baba. Voilà, man maa ngi sama leneen. Am na du neex moom bu bëree teg moom.
C'est fini.
Non.
Non, pare naa. Du wax dootuma bëre ak mbër de. Rek.
Non, pour man boog. Man Pour l'instant moom yaakaaruma ne instant maa ngi sama yoon, mi ngi ci yoonam.
Mais pour l'instant.
Ku Ku nekk na jël yoonu boppam.
Mun ngeen dajawaat di. Mun ngeen dajawaat di, lambu du maas dafa.
Yàlla xam na ne ba may bëreeg moom sax waru ma woon a bëreeg moom.
Bu jëloon couronne bi nag. Ah.
Ah, xanaa loolu.
Ah.
Dëgg la de. Waaw, non, na nekk ci yoonam, ma nekk ci sama yoon. Heure bu ñu làmb boolewaatee kon ñu bëri.
Ku yàq say wax.
Mu defaraat ko.
Sinon.
Bon, sinon boo insister, dañ lay sot noo xoolee rek, xam nga foo ma fekk may xeex da ngay ñëw jàpp si. Ah, dëgg la de.
Borom Alboury demal te ñëw.
Waaw, bàyyi buuna Alboury demal te ñëw. Mais de toute façon
Gis gis. Loxo yi rek laa bëgg nga daanele ko, loxo yi.
Gis gis culturel, mais loolu xam nga loolu dafa loolu yow.
Loolu dafa fees.
Non, loolu ca Bercy la woon. Loolu ay, mais fi mu ne nii ay situation rek.
Maanaam tey boo demoon Coombaay téye cool bi, Mbaye Gueye Faye taxaw ne suñu papa yu di woy naan Alboury demal te ñëw, bàyyi buuna Alboury demal te ñëw. Noo koy fekk see?
Déggoo ma ne man Maa pare ci Youssou Ndour, mbir Youssou Ndour fi mu ne nii, ah, pare naa si.
Li ma la wax noonu, noo koy fekk see?
Parce que du yaakaar rek te man doomu aawalaa ku tas sama yaakaar da nga koy gis. Ah, loolu dëgg la de, loolu du ma ci wax. Est ce que nii Waly dégg naa mi ngi wàcc ko ma fan.
Waaw, tey ngaa dem ci Waly ko.
Ci bërëb bu sell ba, dëkk Yàlla bi, États-Unis. Dégg naa Waly mi ngi fay wàcc. Waly na ma yóbbu ñu fabriqué yëf yi. Moom dégg na maa moom dinañ mën a def.
Maanaam
dañoo bokk jikko. Waaw, na ma yóbbu foofu ma bàyyi Youssou Ndour de. Ah, Waly faak Seck, xam nga Seck Faramaren dafa am, Seck jërë-jëri dafa am, Seck Singinaar dafa am, mais Seck Faramaren kenn du moom ci réew mi de. Da ngay gis Seck Singinaar sax wala Seck ndaanaan sax bëgg a sant, bëgg a bokk ci maar. Maar Yacine may sa biige. May sa biige maar aller ak retour, xam nga loolu dafa neex a waxtaanee. Waly gesuma moom it laa xaw ma dara, damay dem rek ñëwaat, voilà.
Yàlla toppee la
Non, Yàlla toppewuñu dara. Ñu nee naa la ay xale lañu te Yàlla def na si ñun, bu ñu waxee mu neex, bu ñu feccee dafay neex, bu ñu bëree tamit olala. Loolu ay jooy rek la. Voilà, mais donc demee na noonu. Instant bi namuñu dara de, namuma dara. Ah, aw ma xaalis waaye am naa nit ñi lu ma namu toggantu ko. Am naa 10 fourneau, 100 gaz ak pàkku këriñ. Oto bala ca ginnaaw matt la def. Maa xale rimbili rimbili, xale yi bëgg nañ ma. Xale rimbili rimbili, pataati bin bin, patàll pax pax, xale bi dégg temps te musa wàcc temps. Yow war nga xam ne tigiri temps, robinet temps ak taj temps, loolu yow xeetu temps la.
Demee laa bu da ngay noos, da ngay la.
Non, loolu sumay adversaire, ku ma ne ci ñuus dama la ñuus ñibbi noos. Ah là là.
Noo mujjee waa CNG?
Chaud ah. Mais waa CNG baal nañ ma, mais dama nekk ci suuf si, moo tax démb stade yëngalu ma ko. Billaay, démb stade Yëngalu ma ko.
Nekk dofo.
Non, xam naa instant bi dañ maa téye, fañ ma téye rek ma métti. Mais dama nekk ci suuf si 3 mois yoo xam ne damay réglé kaani sax waruma koo toj.
Ah bon?
Ah oui, sinon dañ may aja ah. Te buñ ma ajee lambaay dina ñaaw ah.
Da ngaa war a defar kër.
Non, dama am ay projet. Non, sama projet yi bu ñu ajee du baax.
Nga jaxase leen ak àdduna rek.
Voilà. Waa CNG ñoom baal nañ ma, ñoom décret boobu wàcc na. Nee nañu baal na la ci xol bu sedd guy, mais may nañ la 3 mois yoo xam ne kaani sax boo ko tojee yow di leen laaj.
Dootoo ko defal.
Voilà, fi mu ne nii maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Violation bu nekk ci làmb ji nañ ko bàyyi. Fi mu ne nii làmb dañ cay daa am ñoo xam ne dañ cay yaakaar, am tamit ñu leen ci yaakaar. Sama genre gi tey jii bu làmb yàqoon.
Mais supporter yi.
Bu làmb yàqoon lu may def yi xanaa mooy wër di toj ci kanam. Te loolu doxul.
Di génne ak néeg.
Loolu doxul.
Wala nga ñëw ci place tailleur bi.
Gars yi daal, loo si mën di dégg, nañu mbër yi nañu sensibiliser waat seen supporters yi, ndax dem boo xoolee stade, mbër yëpp teg nañ ko ci yoon, mais supporters yi am na ñoo xam ne teguñ ko ci yoon.
Mooy Baba Jaxali waxal.
Mooy Baba Jaxal, voilà. Donc mbër bi boo xoolee teg na lépp ci yoon.
Mais arbitre yi tamit des fois duñ juum.
Mais donc affaire yi làmb, ñun dañoo am kilifa ñun ñëpp.
Wala nga nekk source.
Kilifa ñun ñëpp. CNG, waa CNG yi.
CNG napp nañ leen nag.
Non, waa CNG yi ñoo suñu kilifa. Boo xoolee làmb defar nañ ko de. Ndax bu tax buñ ko defarul woon, juste dama yaakaar problème mu Baba Jaxal dafa def loo xam ne waru ko def, parce que du mbëkk xaw ma su ma juumul. Voilà, looloo tax te mbëkk ku mbëkk dañ lay disqualifié. Voilà, donc waa CNG def nañ li ñu war a def, mais donc daal nañ waxtaan ak supporters yi, surtout bu ñuy dem stade ñu teg lépp ci yoon dem. C'est que des fois mbër dina daanu sax, fekk supporters yi ba ñuy dem stade ah am nañ kuñ tooñ ci yoon bi, fekk nit koo xam ne yoroon na xaalis ordonnance wala xaalis wala téléphone jàmbur, ñu këf foofu, kooku ñaanal mbër bi, mbër bi yegg ñu daan ko, te mbër bi victoire la yóbbaale woon.
Te Lam ca fere.
Loolu yëpp mën na nekk.
Ak lam ca daj.
Loolu yëpp mën na nekk. De toute façon daal, gars yi, ñun ñoo moom làmb ji, te ñun supporter yi ak mbër yi, mbër mënut a dem sans supporter, mais supporter tamit mënul dem stade sans mbër. Kon ñun nañ toog waxtaanaat suñu biir, ku ci président fans club bi waxtaan ak fans club bi. Làmb àndul ak daraay violence. Ku ñuy xaar nag ci gaalu xaj bu ca lekk, dañ defaraat suñu toogaay, jël làmb def ko suñu métier. Làmb ñi si tedd dañoo bari. Ñu xoolaat suñu, defaraat suñu toogaay. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Tey loolu. Dootu ci wax. Maa ngi leen di jóg dig daje si beneen daanaan, beneen champion, di bëggee diaspora bi ak képp ku ñu suivre à travers Baol TV. Merci beaucoup.